Audience bi nag, ni ko avocat yi waxee, noonu la demee. Waxtaan nañ ci, fekk avant audience yónnee woon nañ leen démb benn mémoire de défense pour tontu ci, répliquer ci argument yi état Sénégal wax. Bu ngeen di fàttaliku, dañoo defoon demandé cour de Versailles dafa laajoon complément d'information. Ni kat Sénégal li ñu ko yónnee dara leeru ci, kon na ko leeral. Loolu la tekki. Jox leen juróomi poñ ni leen tontu leen ci lii, mooy lan ngeen di toppee Madiambal, ndax waxagu leen ñu ko. Li ngeen koy toppee, ban yoon a ko aaye ci Sénégal, waxagu leen ko. Bi ngeen koy laaj kañ li mbir mi ngeen koy topp, kañ la xew ak fu mu xewee, waxagu leen ma ko. Mu ni leen que bi ngeen di wax mandat d'arrêt international bi ñu indil leen ko, fu mu jaar, ñoom dañoo xëy xëy yow gis ko. Beneen bi ñu leen yan garantie ngeen mën a joxe ni ko bu Madiambal ñëwee di ngeen sàmm ak àqam ak yelleefam. Maître Thiam wax na leen ko, gouvernement Sénégal tontu na, waaye daa tontu ba xëy du tontu, ndax bu ñu ko laajee lu Madiambal def, indiwu ci tontu. La mu waxoon bu njëkk ba la waxaat, daal di ni daal dañ koy topp ndax dafa am contrat ak Ellipse Projet, ñu fay ko ci xaalis bu bari, kon nag dañ koy topp ndax xaalisu état la. Kooku argument bi indil na leen ko. Infraction pénale yi lan mooy escroquerie potentielle des deniers publics. Xam ne escroquerie, ku ko dégg, ku jàng droit lu mu tuuti, nga xam ne ay manœuvre frauduleuse la. Waxuñu lan la Madiambal def ci njuuj njaaj wala lu jubadi, indi wuñ argument foofu. Kon loola daanu na. Ñu ne détournement de deniers publics, ñu ne kat détournement de deniers publics mooy lan? Xanaa xaalisu état nga jël. Est-ce que ñaari société privée yu def contrat am na foofu détournement de deniers publics? Kon boobu argument daanu na. Ñu ni association criminelle en bande organisée, ñu ni ku mu associé lu waa kër yi nga xam ne dafa am ko société am, jox leen ci ay part ñuy liggéey ci kër ga. Kon bu ñuy jàpp, dañuy jàpp waa société bi ñëpp, actionnaire yëpp. Mi ngi mel ni tey kon xëy na directeur général société bu nekk France. Waxtaanee nañ ko fii ci cour bi, ndaxte dafa nekk loolu ñu def ma ñor, ndaxte téye sëñ Omar waruñu ko woon a téye. Dossier bi naam yi ci nekk ñëpp, ñi ci dem kaso yi waruñu ci woon dem kaso, waxuma laa sëñ Omar a ci gën a raw. Ndax bu dee sama waa kër sax ñoom mën nañu bokk nañ ci société bi, am na ci action, waaye sëñ Omar moom da cee laalewul dara. Bu dee moom lenn rek moo ci amoon, sëñ bi kat maa ngi dem, bàyyi naa la ak njaboot gi, ñu jàll ko yóbbu ci kaso bi te moom mujj a génn ñëpp. Damaa ni tiis mënut a weesu loolu. Wax nañ ko, jàmbat nañ ko, naqarlu nañ ko, ni leen loolu détention arbitraire la, dañu ko jëloon en otage pour def pression psychologique et morale ci man. Parce que jàpp ab jàmbur bu ci yoonam newut, xëy na dañ ni ko bu ko defee kat kon dina jomam dina ko buur mu ñëw dellu si. Loolu lañ doon ut. Sëñ Omar nag, Yàlla dafa dogal mu nekk nitu diine ga nga xamee ni que wax dëgg Yàlla am na ngëm, te dund na ko ak dignité, dund na ko ak courage, dund na ko ak la nga xamee ni que tey ña ko doon wut a jéem a buntu xataal, tey xëy na dañ bu ñu jàkkaarloo ñooñu am gàcc. Moo tax du ma ko mën dul di ko sant, di ko gërëm te di ko masaw, di masaw njabootam, di leen dëfal aussi. Sëñ Omar nag mbiram yeex na. Moo li tax mu yeex moo di que benn loi mënu koo téye. Ba avocat yi demandé annulation, ba ñu dikkee dañuy ala yéwoon dañ koy bàyyi, waaye parquet ay galgalam di fu mu def voie de recours pour mu gën faa toog, defaat voie de recours pour mu gën faa toog, ba mu nekk cassation pour mu gën faa toog. Maître Ousmane Thiam a ngi nii ci sama wet. Amul lu nu dajul man ak moom pour mu am ñu mën a enrôler dossier sëñ Omar pour ñu yóbbu cassation. Amul luñ ci dajul. Galgal yi bari woon na, waaye Yàlla defal nañu sutura ci ay pexeem ak ay xameem ak yeneen avocat sëñ Omar yi ba ñu am audience le 5. Ala kulli aal, mu neex mu naqari, xanaa nag ñu bañ a def audience ba wut seeni tappale ba renvoyé ko, waaye fu ñu defee audience sëñ Omar dina génn, ndax demee lu fa upp yay def ah ca dëgg-dëgg. Kon nag sëñ Omar, fu audience amee dina ñibbi këram. Le 5 lañ ko jàpp nag. Yàlla bu leen Yàlla xiir ci wut ay pexeek tappale ba di renvoyer audience boobu. Loolu mooy li nga xam, parce que nag aussi wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne dafa rafetut, dafa rafetut ci nit ak moroom ji. Adversité politique am na, combat politique am na, mais dafa am ay règles. Règles yooyu mooy nga sàmmonte ak benn ngor wala dignité. Def nañ ko sëñ Omar, def nañ ko sama njaboot, mais loola gis ngeen ni mu continuer ba ci sama doom. Nañ ko Et la cour, on en a parlé ici à la cour. Manque de dignité ba nga xamee ne dem di jël xale di ko manipuler pour mu porter plainte ci lan moo di société ba nga xamee ni bàyyee ma ko ubbi, woo ko ak ay rakkam ak i magam, ku nekk mu jox la ci dara ni la yaa ko ci moom, nga sukkandiku ci loolu ni ko da nga ko ci porter plainte, non seulement pour abus de biens sociaux, waaye nga ni pour blanchiment, escroquerie et détournement de deniers publics. Comme moom dañ ko bindaloo plainte ba xëy dafa mel ni procureur bépp ko bindal. Loolu defe naa ni wax dëgg Yàlla yéen ñëpp seeti ngeen ko, mais nag am na naqar la, tiis la, metti na Sénégal yëpp. Mais nag aussi da ngeen di xam leen njaboot njaboot la. Tey sama doom moo xaj ci man waaye xajuma ci moom. Li nga xamee ni am na dama koy rëccu, wax dëgg Yàlla, di ko mettitlu te di ñaanal Yàlla delloo ko ci sagoom, te di wane ni que ñii nga xamee ni nag def nañu lu mel nii, il ne recule devant aucune ignominie. Jombale wuñu seen bopp dara, jombale wuñu seen bopp dara, jombale wuñu ko ak kenn tamit. Dama leen ci dolli leen tey, xëy na lii mbooloo yëpp dafa am dañoo commencé reet. Effectivement mooy dëgg. Bu dee dañ ni Ellipse Projet daa def njuuj njaaj, njublang, sàcc xaalis, bokk koog ma jàmbaar, xëy na ñu pàccoo ko. Nga xëy xëy ne Ellipse Projet li ma la santoon kat li la Sénégal sa ci liggéey bi àggale ko, ñuy négocier. Wax dëgg Yàlla defaan foofa bu jom ak ngor ak rus amoon, gàcce amoon, waroon nañoo mën a taxaw lépp na fi yem. Ndax Ellipse Projet yow nga tiwmal ko, ameel ko xaalis buñ la boo ko bëggee ma àggale, fay ma li ma ameel. Ba ñu maa àggale nag, waaye yàq nga sama der ci àdduna, tuumal nga ci ay nit yi nga xam ne seen yoon newu ci, nga bëgg ma continuer liggéey bi nag, bañu ma ko continuer, waaye fay ma li ma ameel. Loolu presse bi génne na ko tey. Moo tax devant la cour dañ leen nag le hasard fait bien les choses. Tey ñi ngi may topp sama diggante ak Ellipse Projet. Sénégal mi may topp nag nee na Ellipse Projet ñëw continuer liggéeyam. Kon nag wax dëgg Yàlla loolu comme ni nga koy laajee doy na waar.
Ok, waaw.
Mun a xalaat dina ma dal, mais tey da ngeen di teglu leen bu baax li ma leen di wax, ngeen teewlu ma. Jëkkewul ci man.
Dafa feeñ rek.
Jëkkewul ci man, sama bés bii dafa feeñ parce que dafa génn ci biti. Mais déglu ma bu baax. Cheikh Diba, ministre des Finances de l'actuel gouvernement, le premier ministre Ousmane Sonko a manipulé son épouse ba mu déposer plainte contre Cheikh Diba.
Loolu dafa war a génn.
Dafa ba mu déposer plainte contre Cheikh Diba.
Dafa war a feeñ.
Temps yii ginnaaw Abdou Nguer junjoon na ko, maay toj yax bi.
Na ko toj.
La tax ba ñu dikkee plainte ba ñu ñuy wax ci ba ñu retiré ko. Ku jombul def loolu sa ministre, jombul def koo bokkal parti, te ku ne xam na ni ku nekk Sénégal te xam ñoom leen génne kaso ba xam ban rôle la ci Cheikh Diba joué. Kon bu ko mënee def loolu, amul jomb bu ko def kenn. Kon loolu dama bëgg aussi li tax ma koy wax nag. Ba mbir mi xewee dama waxoon nag Cheikh Diba ni ko du ma ko tudd, du ma ko wax. Parce que li mu wax dama ko ñemee. Dama waxoon nag Cheikh Diba ni ko du ma ko tudd, du ma ko wax. Parce que foofa la, parce que dama doon daa wut sutura. Mais bi ma lii dalee, ma xam ne dal na ma, dal na Cheikh Diba, dina dal keneen. Moo tax ma koy wax tey di ko révéler pour dànkaafu képp ka nga xam ne ci nekk ak Ousmane Sonko. Nga xam ne na nga jël say matuwaay. Jomb ñu def lenn, dañuy dugg ci biir kër yi pour tasaare ko, pour féewale ko, pour utiliser la famille contre les gens. Loolu vraiment mooy kàddu gi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati. Encore une fois di leen sant, di leen gërëm, te di leen wax ni leen que incha Allahu rabbi ñoo ngi génn fii ak xel mu dal, ñoo ngi génn fii ak yaakaar, ndaxte cour bi déglu nañ ñu, déglu nañ suñuy argument.